Sacrifice suñu life ngir président.
Naby Vision.
Kenn du ko tuddee doom. Dañuy am sagoru 100 wala 1000 francs jëndee ko connexion, dindee yaakaar ngir lan? Président. Tey nga recevoir lëx-lëx bi, may ko xaalis bu dul jeex. Tey ñun ñii suñu tabaski benn validé wul. Kenn koo xam ne rek yaa ngi xeex ngir Macky Sall, influenceur yi, kenn sa tabaski validé wul. Man maa nii, sama tabaski validé wul, mais maa ngi sant Yàlla. Du ma sàcc, du ma ñaan.
Xam nga lii mooy ñàkk jom. Yow, yéen a nekk ci internet bi chaque jour di ñu rey ak fen. Macky Sall mi ngi liggéey, Macky Sall mi ngi jox jeunes yi, te yéen ci seen jëmmu bopp, yéen ñiy défendre Macky Sall, amoo leen liggéey. Yéen xanaa Macky Sall sax bu seetaanee seen vidéo yi day rus, day am gàcce, parce que dinay xamante ne yéen ay fenkat ngeen. Nan ngeen di mënee nekk ci internet bi di ñaan nii, amoo leen liggéey? Yéen ngeen yaakaar ne Macky Sall bu baaxoon yéen di ngeen nekk fii di ñaan. Yow yaa gën a ñàkk jom, yow mi di góor. Man jigéen ñi sax waxuma seen wax, parce que caga APR yi moom utu ñu jëkkër, puusuñu paasuñu, ñu ngi fi. Xam nga sa yaay moom bu ñàkkee jom moom, yow foo jaar da ngay ñàkk jom. Moo tax man jigéen ñi moom dama leen a bërgal tegee leen nee, parce que dañoo ñàkk jom ba pare. Soo cagatoo ba amatoo pudeur ci sa yaram bi, munoo xalaat sa avenir, dul rek ngay xalaat. Mais yéen ñi ay góor ngeen, góor du ñàkk jom, góor day du dunguru, góor day liggéey. Xam nga yéen da ngeen soxor.
Naby Vision.
Doo yéen ay baadoo la ngeen, yoroo leen dara. Loolu mooy duma am, keneen du am. Ñun patriote yi, ñun ñoo waroon soxor, parce que ñun patriote yi, ñun ñëpp alhamdulilah, patriote bu si gën a ndaw yaa ngi yore sa entreprise di ko gérer, wala weer bu dee fi ngay liggéeyee ñoo ngi lay fay 1 million jëm kaw. Ñun ñoo waroon soxor, ñun patriote yi. Mais ñun au contraire, ñun ñooy xeexal Sénégal mi nga xamante ne suñu yoon neewu ca. Ñun Sénégal wala ñàkk Sénégal dañuy am xaalis. Mais yéen baadoole yi, yéen a war a njëkk a xeexal seen réew de. Yéen a nekk ci internet bi di duul, di jëlal part Macky Sall ne Macky Sall mi ngi liggéey, te yéen ci seen jëmm bopp amoo leen liggéey. Xanaa lii nag fii la terminus su fen yam.
Naby Vision.
Yéen Fouta Tampi fii la fi génn barki Démoo Njaay, balaa tabaski bi di ñëw, 2 jours avant tabaski, muy ñaan naan sama tabaski lii, sama tabaski lii. Yow tamit nekkate yéen ñëpp la, yaa ko wax sa bopp de, nee nga yéen ñëpp seen tabaski validé wul. Ñun de patriote suñu tabaski validé na. Yow bu ma la déggee bu baax, loolu mooy sa yaay joxoo ko xar, sa baay joxoo ko xar, yow amoo loo lekk, amoo loo naan, ngay défendre Macky Sall. Doo leen bàyyi ñàkk jom. Ñun patriote yi de jox nañ suñu yaay yi xaalis bu bëri, jox suñuy baay xaalis bu bëri, ba pare jëndal leen ay kuy. Ñun ñàkkuñu jom ba ngeen di nekk Sénégal di taxawaalu. Ah, yéen caga APR yi, ba ngeen di nekk Sénégal di taxawaalu, di wër ci politique yi, di wër ci politiciens yi, ñu leen di tëddee, di fen, di wër loo leen fen. Ñun patriotes yi ñoo ngi ci biti di liggéey, di daan suñu doole.
Naby Vision.
Sénégal lañ jóge ni yéen. La moo tax munoo leen am ñun patriotes yi li ñu am? Ngeen di wër di duul rek, ba pare bëggoo leen ku leen jox conseil. Ñun ñooy seeni ay capitaine, ñun patriotes yi, parce que nous sommes des intellectuels, dañoo jàng. Patriote bu si gën a tuuti yaa ngi sa doctorat. Ñun patriotes yi ndaw a ndaw yii nii, waxuma cadre yi de, ñun yu ndaw a ndaw ñii rek am nañ master. Gàtt gàtt teg nañ suñu BFEM de côté, suñu bac de côté, suñu licence de côté, suñu master de côté. Ñun ñu ndaw ñii rek nga xamante ne ay xale yu tuuti lañ. Yow mii di wax ci vidéo bi, mën nga maa jur, mën ngaa nekk sama papa. Yow man maa waroon nekk ci internet bi di ñaan, nga jël ma ci suuf ne ma sista du noonu, demal nga liggéey. Mais Rousseau, man xale bu tuuti bi, man sa moroomu doom bi, ma nekk fii di la xas, di la yedd, ne la bàyyil Macky Sall mi te nga dem nga uti ji liggéey. Macky Sall mënu leen jox liggéey. Ku fi def 12 ans mënu laa jox xëy bu 2 heures de temps. Du 2023 bii dese ko ci 5 mois ba 2024 pour mu génn réew mi, ci la leen di jox liggéey. Gis nga Antoine ñàkk jom mii ngay wax, lëx-lëx mii, xam nga la la ko toppee? Saafara. Ndaxte kii balaa muy def vidéo day diwoo saafara ba xeeñ. Kii la la ko Antoine ñàkk jom di doyee? Kii dafa mën a apporter Sénégal dara? Dama leen di laaj rek, kii lan la mën a apporter Sénégal? Kii mënu sax bind turam.
Naby Vision.
Donc ngeen war a mën a réfléchir. Politiciens yi dañ leen di utiliser. Yéenay wax chaque jour di fen naan Ousmane Sonko ñun lay utiliser. Ñun Ousmane Sonko mënuñoo utiliser, parce que ñun nous avons fait les bancs, nous sommes des intellectuels, on a quelque chose dans nos têtes. Ñun meluñu ni yéen. Yéen amoo, jàngoo leen, jongoo leen, BFEM sax, entrée en sixième sax amoo leen ko bay am BFEM. Donc ñun patriotes yi, bu ñuy wax ak yéen, da ngeen di toog croiser les bras, ngeen déglu ñu, parce que duñ seen ay moroom, duñu seeni moroom. Nekk leen ay nit te ngeen bàyyi dunguru. Dunguru baaxul.
Yéen xale yi jigéen ñi caga APR yi, dama leen di jox conseil tey: bàyyi leen cagatu bi ci politiciens yi, dinañ leen tëddee ba ngeen jeex, te suba yéen a fiy nekkaat di jooy, di yalwaan ci mbedd yi. Ngir Yàlla, am ngeen seen ñaari loxo, seen ñaari tànk, dem leen ngeen uti loo leen def, wala ngeen xeex pour seen réew, pour ki fi nekk mën a dem, ndax kii ñëw mën leen jox liggéey, vu que ñàkk ngeen jom ba fii. Yéen caga APR yi, gàtt gàtt am ngeen 40 ans jëm kaw wala 30 ans jëm kaw. Ñun patriotes yi, ku ci gën a mag yée.
Naby Vision.
Yéen amuñu lu ñu leen di xasee en fait, amoo leen loo leen di xasee, mais ñun dañ leen naa yërëm. Man billaahi damaa ñeewantal jigéen ñi nekk APR, parce que politiciens yi nga xamante ne ñoom ñëpp ay caga lañ, dañ leen di tëddee ba ngeen jeex tàkk. Dem leen ngeen uti jëkkër. Jigéen day am jëkkër mu mën a respectable, respecté boppam. Ñun patriotes yi duñu seeni ay moroom. Ñun patriotes yi, ñun ñëpp a instable financièrement. Ñun ñëpp, amul patriote booy xool di ko yërëm, amul. Conseil bu ñu leen koy jox, ñun patriotes yi, da ngeen di toog, croiser les bras, front sur la table, déglu, ndax ñun duñu seeni ay moroom. Bàyyi leen ñaan ci internet bi. Yéen bu leen pap, xaw ma nu mu tudd noonu, ministre boobu, xaw ma nu mu tudd, bu leen tëddeewul yéen caga APR, jox leen benn simple 50 000, doo leen lekk, doo leen naan. Ñun tabaski patriotes yi amuñu benn problème, jox nañ suñuy yaay, jox nañ suñuy papa, te politicien joxuñu ko. Bàyyi leen ñàkk jom. Yéen ñi nekk APR, yéen ñëpp troisième âge ngeen, ba ci jigéen ñi, kenn amu si jëkkër. Yéen yéenay toog fii naan da ngeen di xaste. Lan suñ leen nee wax leen loo leen di wax? Yéen seen téléphone yi yéen yor sax leerul.
Naby Vision.
Boo leen di wax sax nit du leen gis. Yéen yéenay nekk naan da ngeen di xaste. Tamit nañ waxante dëgg, dem leen ngeen uti liggéey, dem leen ngeen uti liggéey. Toog taal sa téléphone di xas nit ñi, loolu du avenir. Ñun dañoo defar suñuy avenir ba pare. Ñun bu ñu neexee xëy toog tëdd, weer bu dee suñuy employé dañuy fekk liggéeyal nañ ñu ba pare, dañuy jël salaire rek fay leen, encaissé suñu xaalis. Ñun suñu dund dañ ko defar ba pare. Ñun foowuñu, mosuñoo teg suñu tànk boîte de nuit. Man xaw ma boîte de nuit nu mu mel, sama baat ci kaw rëy naa làmmiñ torop, xaw ma boîte de nuit nu mu mel. Barki alxuraanu karim, xaw ma nu mu mel, mosuma si teg sama tànk. Ba ngeen di foo, man maa ngi xalaat nan lay def ba développer sama intelligence. Donc bàyyi leen nekk ci internet bi naan da ngeen di xaste. Xaste amul sens, xaste du mooy defar avenir. Ñun seen jàmm kese lañ leen bëggal, moo tax ñuy toog fii di leen yedd kase. Politiciens yi ngeen topp yaakaar ci au jour le jour, loolu du nit. Yéen ñi amul jëkkër ci patriote APR yi, yéen caga APR yi, dem leen ngeen uti jëkkër. Li laay war a suul, jigéen da ngay respecté sa bopp, surtout nga nekk xale nii, 30 ans, 35 ans. Lan ngeen di topp ci politique yi di daw? Dem leen ngeen uti jëkkër, moo gën, moo gën. Pape Malick Ndour mii dina leen tëddee ba ngeen jeex tàkk.
Naby Vision.
Billaahi, kooku moo gën a nekk cagat sur terre, Pape Malick Ndour. Yéen ñëpp xam na ni ngeen mel, noonu la leen di respecté. Xam nga ne Pape Malick Ndour, man bu ma toogee ak moom ci plateau, su ma waxee day noppi, parce que xamee lu ma lay fu ñàkk fayda. Mais yéen munoo leen toog ak Pape Malick Ndour siggi, parce que yéen ñëpp tëddee na leen. Nañ waxante dëgg, dem leen ngeen uti liggéey, yéen caga APR yi, ngir Yàlla, te ngeen bàyyi yi ngeen di yëfu ñàkk fayda yi, topp ci ginnaaw politiciens yi di daw. Tabaski bu ñëwee ngeen am problème. Yéen jaaru Fouta Tampi yi, dem leen ngeen uti liggéey. Fouta Tampi, yow moom ñëpp war a xas Ousmane Sonko bu mu des yow. Ñëpp war a xas Ousmane Sonko bu mu des yow. Moom dama laa bërgël sax, billaahi. Dem leen ngeen uti liggéey. Ñàkk jom baaxul. Ñun patriotes yi dañ leen naa raw de loin. Ñun ñi ànd ak Ousmane Sonko, gàtt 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 master am nañ ko. Yéen amoo leen entrée en sixième ba pare bëgg bari wax ci internet bi. Kii day am ngénte, amul sax lu mu ngéntee doom bi, amul sax xar, ñëw ci internet bi te Macky Sall la àndal. Tamit nañ waxante dëgg tamit ah.